Suñu deuxième partie tey, nee naa ko tey 100% people la, 100% people et buzz. Dañ koy doore carnet rose. Pawlish Mbaye daal dinay am ay seex naka ni aljuma bi ñu génn nag. Ki ñu koy xamal nag moom moo di Adamo, moom moo ko daal di publier via li nga xamante ne rek moom moo di live bi nga xam ne amaloon na ko fële ca TikTok. Pawlish, ku ko xam xam ko ci anti stress, xam ko ci comédien, xam ko ci artiste, waaye itam mu nekk koo xamante ne dafay bégal askan wi. Donc mu am ay seex nag, macha Allah, di ñaanal bébé yi longue vie, dund ba màgg ba teral ñëpp. Bada, am ngeen xew de.
Kan moom xew?
Yéen xanaa yéen Faramareen yi. Pawlish Mbaye am na ay seex aljuma la dégg naa, incha Allah.
Pawlish Mbaye bokkul Faramareen.
Ah, mën ngaa génnee Pawlish Faramareen, Bada?
Ah, bokkutu fa de.
Lu xew? Xamal ñu ko.
Non, Pawlish Mbaye bokkutul Faramareen. Pawlish Mbaye, li mu wax, li mu fi wax Wally Ballago Seck yëpp, wax ko waa Kër Bale, wax ko Omaro, wax ko ñoom ay ñoom Baye Sall.
Mais Pawlish dëgg lay àtte de, comme yow ni ngay waxee dëgg.
Dëgg.
Ci Sonko gi rek.
Dëgg lan? Mais dëgg booy àtte dëgg day fekk ngay def dëgg. Kooku xaste ak làmmiñ bu ñaaw la yor. Di menacer gars yi, moo tax gars yi booy ko côté Wally Ballago Seck bi Pawlish Mbaye di takk jabar, Wally tegu fa tànk, demu fa, yónneewut, yablewut.
Fekk ko fi.
Ba ma ne demut, yónneewut, yablewut, te ngénte laa ngi ñëw. Déglu leen bu baax, je pèse bien mes mots. Wally du fa dem, du fa yable, du dem, te Wally ngi Ndakaaru. Demut. Bërki démb bi Wally Ballago Seck di anniversaire, da nga fa gis Pawlish Mbaye? Ñetti anniversaire am, ñetti fanu vogue yi, da nga fa gis Pawlish Mbaye?
Est-ce que du jabar ji da doon matu?
Waaw, surtout tamit ba nga may seex.
Ma ne, ma ne.
Mais Mariage bi, lune de miel bi, Wally moo daggal jabar ji Pawlish billet Dubaï moom.
Mukk.
Jabar ji ñu daal di seen lune de miel.
Mukk. Amut. Amut, amut laa la wax.
Pawlish moo toog wax ko.
Dama ne loolu amut.
Wala kon day waxee.
Génn na ci moom bu yàgg. parce que Wally du n'importe, non, parce que Wally du n'importe qui.
Mais luy problème
Wally xajul ci ay détails, duggul ci ay détails. Wally dafa nekk ci yoon di dem. Wally du yow yaa koy jëriñ, mais moom moo lay jëriñ, parce que dem na, Yàlla def na ko ni mel ba pare. Ku ñëw ci moom, yow yaay jëriñu. Kon boo fa nekkee da ngay yaru, am teggin, réglé. Démb sax wax na ko. Bu ko defee ngeen liggéey ensemble. Mais boo ñëwee bëgg di yàq Wally, moroom ak Omaro, moroom ak Baye Sall, te yow ñooñu noonu Wally moo leen jël taf leen ci wetam te ñu koy liggéeyal.
Mais d'une part Omaro Omo kii Pawlish Bada dafay faral di wax naan ñu jege Wally Seck ñu ci ëpp dañ koy yàqal.
Waaw, déggoo li ma la wax.
War na mën a gis kuy yàqal Wally mu dénoncé ko.
Waaw, déggoo li ma la wax, déedéet. Wally, Pawlish gënu koo dëkk ci réew mi, gënu koo nekk nandite, gënu koo xam boppam, parce que doomu géwél la, juddoo fi, màggee fi, du ragal, du tàppet. Tey jii bu dee ay dëgg, Wally moo ko war a wax Pawlish, parce que Wally moom moo recruter Pawlish bi Pawlish daan taxawaalu.
Mais la moo tax Pawlish warul wax Wally?
Pawlish, ñëpp xam nañ ne bi mu gisanteeg papam yàggut. Kon Wally moo nekkoon papam, nekkoon léppam. Yàggut, même pas un an. Kon Wally moo nekkoon baayam, gérer léppam. Bu tukkee Wally la, bu amee oto Wally la, buy fay appartement Wally la. Kon Wally bu jëlee ab xaj fële sax taf ko ci wetam, da nga ko war a bëgg, jàppale ko, téye ko. Mais c'est pas normal que Wally jël ay nitam taf leen ci wetam, ñu koy liggéeyal di def preuve, ngay bëgg di yàqu ñooñu. Parce que bu dee Omaro benn nit la koo xamante nii lim am ci Wally néew na ku ko am ci Wally. Omaro bu fekkee Wally tëju, mën naa dugg directement ci néegam gis Wally. Kon Omaro fa mu lam séq ak Wally ak fa mu egg Wally, moog Wally rek ko xam.
Te moo mujjee ñëw ah.
Te moo mujjee ñëw, kenn xamu ko, parce que tamit Omaro du n'importe qui. Nit ku Yàlla baaxal la, mu bokk fu baax, xam li muy wax. Il est galant, beau, calme, respectueux. Ba pare it neex a àndal. Omaro dafa présentable. Fu mu ku mu àndal ku ne dalay sigil.
Macha Allah, Yàlla daf koo may.
Yàlla da ko may. Kon kooku nit ku baax la. Ba pare it la muy jëflanteeg Wally, Wally mën cee gis boppam, moom mën cee gis boppam.
Mais Bada aussi tamit Pawlish ak Wally am nañ relation Amina.
Waaw, mais déggoo li ma wax, mais bu demee bay yàq Wally, di yàq ñi dend ak Wally, kooku kay buggoo Wally. Wally ku ko bëgg, képp ku bëgg Wally balaa ko sekk, boo gisoon ab xajam sax di def na ko su dul noonu sax, waroo ko wax. Wally foofu la bëgg ñi ko bëgg di ko topp, di ànd ak moom, nga topp ak moom, ànd ceeg moom noonu, ànd kóol, àndu nawle, loolu mooy dëgg. Mais Pawlish dafa daanu, moo li tax Wally tëjal ko buntu. Pawlish ñëwatul Vogue, demul kër Wally, te ñemewu fa teg tànk, parce que bu fa tegee tànk booy mën nañoo dal ci kawam.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
Kon ngénte li kenn du dem.
Ah, xaw ma de.
Yow doo dem ci ngénte li?
Man de mën naa dem, parce que wax dëgg Yàlla buñ ma invité ma dem. Man au moins benn moom xaar ma Yàlla, mais man dëgg rek laay wax, li am laay wax.
D'accord.
Mais Pawlish moom doo ko gis fenn ci Faramareen yi ku xewle mu ñëw. Barki dem 50 bi muy ngénte ñëwut. Kuy xewle ci Faramareen doo ko gis mu ñëw. Kon kay li ma la wax looloo am.
Est-ce que yéen aussi tamit, comme yéen ñi bokk ci Faramareen, waxuma Wally, mais yéen ñi bokk ci staff bi, yéen ñi nga xam ne yéen a yor comme premier ministre Omaro.
Waaw.
Du ngeen dox diggante Pawlish ak Wally?
Waaw.
Ablaye Mbaye ku ko xam.
Mais man doo ma ne ñagas ñagas.
Loolu Omaro moo ci mën dara. Xam nga li tax Omaro moo ci mën dara? Parce que barki démb Adamo ak Omaro bi ñu yàqulee, Ak Wally, Omaro moo ciy dox jàmm ba nëgëni si may wax ak yow. Loolu Omaro rek moo ci mën dara.
Te Adamo, te Adamo, te Omaro dóor kii ba pare, Adamo ba pare. Ba toj ba Ba toj tuñu ba pare.
Ah waaw.
Da ko doon wan ni ko dama mer.
Waaw, mais Waaw,
Omaro mii. yow dóor tuñu jàmbur ba fukkal ko ba pare, léegi nga ne da ngay dem di jubóole.
Waaw. Waaw, Mais parce que da koo jéggalu moo tax bu ko jéggaloo xamaat boppam réglé rek, amul problème mu baal ko jéggal parce que Omaro tamit jullit la.
fuñ ne. Pourtant nag Pawlish nag borom xol bu rafet la.
Waaw.
Ablaye Waaw kay, Pawlish, maa ngi wax tur bi.
Waaw, mais Booy yi bëgguñu kenn.
Pawlish borom xol bu rafet la. Wax dëgg Yàlla ku bëgg Wally Seck la.
Borom xol bu rafet la, mais Pawlish dafa mën a tooñ.
Non, Non, parce que
Dafa mën a tooñ.
Dafa mën a dépassé. Di wax yoo xam ne parfois dafa ëpp. Xam nga nit bu la Yàlla Toujours na rafet.
Lu kenn sañul wax moo koy wax.
Mais yow mënuloo Wally jotoo ko wala nga doon am accès ci Wally amatoo ko. Nga daal di toog. Ablaye Mbaye ba muy door ba tey, Pawlish ñëpp dañ koo xam. Ak ki nga xam ne moom mooy Wally Seck.
Dëgg la.
Du dëgg ba mu koy woy naan ko Pawlish bu laal bi. Bi da koy gaañ, xam nga ne loolu kon yàgg na. Léegi nit bu la Yàlla booleeg nit nga dem ba benn instant nga bëgg a jot nit ki jotatuloo ko. Ndax Pawlish ku ne xam na ne digganteem ak Wally Seck dafa yàgg.
Yàgg na, yàgg na lool sax.
Pawlish bu laal bi, Ablaye Mbaye bu laal bi, loolu lu yàgg la, du dëgg. Mais bu demee ba nga xam ne Yàlla daf leen boole, nga dem ba benn instant jotatoo sa nit. Ablaye Pawlish nekkul koo xam ne ku yóbbante ci Wally Seck la. Nit ñi ñoo ko war a soxla Wally Seck di ñëw di yóbbante ci moom parce que digganteem ma Wally Seck ni mu mel. Mais boo dee ànd ni xam nit ki tey bu subaa nga toog di ko yàq, man dama ko rus.
Non, loolu baaxul.
Mais te Ablaye Mbaye, Pawlish dafa génn def yooyu. Tey ji moom góor ta jottali kenn ci Wally, mais génn du ma nee na bàyyante nañ wala bàyyante wuñu. Parce que la lay sale se lave en famille.
Famille, oui.
Ñoom mën nañu toog seen biir parce que moom ak Wally yaakaar naa ne lundi la ak mardi bis doxul ci diggante bi, dañoo yàgg. Mais nga woon nit ki jotoo ko wala nga jekki-jekki ànd ak Adamo nga xam ne dara safu ko. Gàcce ga jeex palmaan ba xaw ko. Ndax bu ko baxawoon du jekki-jekki mel ni bu subaa mu mel na ne nga toog. Pawlish man bu loolu bëgguma ko. Di yàqu gor, yàq Wally Seck lu nekk, jàpp ay entourage am yàqu ko. Mook Adamo ñu ànd di Yàlla Wally Seck lu nekk nga jël ko wax ko ko. Mais am na leen loo xam ne ça cesse nag dafa rafetul. Xaw ma bàyyante nag, xaw ma bàyyante, mais rafetul.
Dëgg la, dëgg la, Ngoné.
Mais nit ki bu amee lu ko naqari ci li nga xam ne moom mooy kii nan ci Wally Seck ne leen toog fa, mais li ñu doon def ci internet bi moom. Man vraiment
Non, rafetul.
Dëgg la, nit da ngay am sa nit.
franchement parlant, je suis pas d'accord.
Nit da ngay am sa nit. Nit da ngay am sa nit. Lu mu metti metti sa nit la.
Da ngay am sa nit.
Lu mu neex neex sa nit la. Nit da ngay am sa nit. Te Ablaye Mbaye, avant que Wally di way, man mi ko xam wax dëgg Yàlla, ñu dëkkoon Jiri Mbaye, xam naa ni ku yàgg ak Wally Seck la. Boobu Wally xaaju bi koo way. Dama ko daan tooñ moom ak film yi muy àndal naan ko Pawlish, xale yu jigéen yi yu rafet yi may gis leer na man danaan leen ñëw leen ma yóbbu leen ci Wally, moo tax xale yi di ko topp. Xam nga kon yàgg nañ. Am na loo xam ne bu amee ñagas-ñagas digganteem ak magam wala peut-être accès bi mu amoon ci Wally amatu ko. Am na mu ni tekk. Mu ni tekk bañ ci dugal kenn.
Dëgg la.
Parce que dafa juum. Juum na nag vraiment. Ci toog bi mu toog di wax ci Wally loo xam ne waru koo wax.
Ci Wally.
Ak fiir tamit mën nañu jàpp ne xolu fiiraange tamit. Xam nga du jigéen dong mooy fiir.
Ah waaw, loolu tamit
Non, c'est que Yenn ci booy yi mooy loolu de, jaruñoo defal dara lu baax de.
Xam nga.
Sénégalais waaw, yenn ci booy yi jaruñoo defal leen dara lu baax parce que yow moo la may visa yóbbu la nga tukki.
Non, man xoolal.
Mais quand même gars yi lu mu bëggati? Ki la may visa yóbbu la nga tukki ba pare.
Bara.
Pawlish Mbaye, Wally Ballago Seck bi mu ko yóbboo dana ko demal nga toog dem liggéey.
Merci. Showbiz moo doy waar.
Showbiz bi mooy
Yaa may dégg? Dana ko bi mu ko yóbboo ba pare dana ko demal nga toog Europe nga liggéeyal sa bopp am. Nit ñi aussi il faut ñu nekk ay nit. Gis nga nit boo ko dee topp ba mu ibbil la bunt yi, bu la xasee ba tijjil bunt yi rek da nga war a dem. Mais munul chaque jour aussi muy yëkkati di la jox. Nan waxante dëgg.
Mënta Du wéy.
Wally du la may Mais da lay jàngal ñuy nappee.
Dëgg la.
Mais boo xasee mën nag demalal sa bopp liggéeyal. Mais Pawlish Mbaye bi ko Wally Ballago Seck yóbboo Europe bi dafa jékki-jékki ñibbisi ne moom mënul liggéey parce que fii dafa sedd, fii dafa nangam. Loolu est-ce que tamit c'est normal? Léegi moom lan la bëggati? Heure bi war na fekk moom mu liggéeyal amal boppam teraanga di dawal ci 4x4 bi di ñëw. Bu Wally Seck dee woy mu taxaw ci kaw seen ñëw battre ko may ko. Mais c'est comme ça.
Non, mi ngi sant Yàlla sax, mi ngi sant Yàlla.
Liggéeyul.
Ah man de xawma lu muy liggéey wax dëgg Yàlla. Bëgg dem nga gis naa ko mu def benn vidéo nekk ci benn kër di def affaire maçonnerie.
Non, xam ngeen comédien la.
Mais ba léegi rek liggéey la.
Pawlish ba koy Wally di yóbbu Europe gone la. Bu liggéeyoon tey jii du am ay teraanga ni moromam. Ñëpp bëgg a dem Europe. Ñaata nit fi mu toll ñoo bëgg a dem Europe mu tëleen. Wally Ballago Seck jël la yóbbu la Europe may la oto, kooku desal te dara ci àdduna. Kooku bu toogee 10 ans yëkkatiwul 100 000 francs waru laa sax mayeti. Yow yaa war a ñëw di ko jox parce que Wally dafa am ay charge. Buñ fàtte loolu, Wally nit la rek. Président Diomaye yi ngi nii tey jii li nekk ci boppam xajul ci kenn parce que dëgg la duñ ko gis di ko ñee, mais tey jii mi xam na ne tey jii réew mi am na ay bor, am na ay nangam, am na Wally tamit nit la rek. Serigne Mountakha Mbacké mi ngi nii am na ay projet. Wally aussi dafa am ay projet.
Kon foofu la nit ñi war a xam ne ki ngay topp bu la xasee ba tijji bunt bi da ngaa war a dem, mais yow tijji nañ la bunt bi, dem nga ba ñibbisi ba ñëwaat, léegi alors nga bëgg a yor sa lamiñ, bëgg a wax wax ju ñaaw, mais pour Wally tamit nit la te.
Non, man Man li ma kii yëpp. Jalousie laa ci gis rek. Dama gis ni gis na léegi comme sëñ Bada mi ngi ñëw, Amaro mi ngi ñëw, keneen ak keneen mi ngi ñëw. Mu commencé fiir, xëy na accès bi mu daan am carrément ci Wally amatu ko. Loolu moo waral mu def li mu def, mais dafa juum. Gis nga nit boo juumee da ngay am grandeur taxaw ni da ngaa juum.
En tout cas Pawlish lu mu dugg mën na cee génn de.
Merci, man loolu laay wax.
Pawlish rek.
Waaw, mais Wally moo doxewul noonu.
Wally
Wally bu la xasee jàpp, jàpp na la, bu la xasee ba na la.
Non, mais borom xol la nag.
Waaw, mais day neutre say affaire rek, am na droit neutre say affaire. Wally moom du génn du wax kenn lu ñaaw, du wax kenn lu ñaaw, du def kenn lu ñaaw, mais boo ko defee loo ko war a def mu téye boppam. Am na ci droit loolu, nit ku ne am na ci droit, nit ku ne am na foo koy yem. Yàlla suñu borom sax xanaa tax am na foo koy yem quand même. Nan waxtaan wax dëgg ca la, mais dañu war a góorgóorlu ñu bàyyi seen wax ju ñaaw ji. Doon jéego mii tey jii génn démb di xas Wally Ballago Seck, naan di gaar waale, waaw, naan fii maanaam amul ay caga nekkuñu fekk yooyu, mais doon jéego est-ce que war na wax loolu? Doon jéego tey jii nii Wally moo ko yóbbu mu tukki, Wally may ko oto, mais Wally lan la ko deseel ci àddina? Dama leen laaj, mais waxtaan wax dëgg ca la, waaye gars yi nañ arrêté waaye.
Yaa ngi may révéler ay nit yu yàgg ak Wally Seck.
Dëgg la, mën nga concentré wu sa waykat rek, waxal ko lu baax.
Début carrière Wally Seck la.
Waaw, mën nga focus sa waykat, waxal ko lu baax, defal ko lu baax, mais nga bañ di gaar wala di sànni ay xeer. Loolu bu la ko alalu àdduna jaral quoi, waxtaan wax dëgg ca la.
Jaru ko daal.
Ah waaw, mais dëgg-dëgg vraiment.
En tout cas Pawlish, askanu Sénégal ñi ngi xaarandi li nga xamante ne rek moom moo di bile xew, di ñaanal bu baax a baax a baax a baax bébé yi ñu dund te barkeel, mu am nag ay seex góor ak jigéen nag, ba tax na rek xam naa ne xew mi moom du yomb. Espérons rek xaar fa ki nga xamante ne mooy Wally Ballago Seck, ndax askanu Sénégal ñëpp ñi ngi ko fay xaarandi. Alors teesante gu méttee métti sur la toile entre ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Ahmed Cissé ak ki nga xamante ne moo di Kaliphone Sall nag, ku ko xam-xam ko ci coowal Adji Sarr, ku ko xam-xam ko ci défendre ki nga xamante ne mooy njiitu réew bu fi nekkoon. Récemment génn na fan yi, amul lu mu yàqul nguur gu bees bi nga xamante ne rek daan nañ leen di tabb. Alors mu daal di yëkkati ay kàddu nag yoo xamante ne jamono gi moo ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñaar seen diggante xañatul neex, ndaxte ku ci nekk la ngay xamal la mu xamal moromam ma ngi koy vilipender sur la toile. Alors ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Ahmed Cissé nag mi ngi def ay live sur la toile, rawatina fi nga xamante ne moom moo di YouTube, di ko xamal ne nag da nga am xale bu jigéen boo xam ne da nga ko ëmbal ba noppi mu daal di yàqu biir bi fële si sama kër la xewee. Mu doon révélation boo xamante ne jamono gi jéggi na dayoon, ne ko da ngaa am jabar, bàyyi sa jabar fële, teewul yaa ngi xool xale yu jigéen ñi naka ngay dundee ak ñoom. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne tegginewul sax, amaana ñu ciy jaaraat. Mu doon mbir boo xam ne Bada Sénégal fi ñu toll mooy ñaar ñi ànd du ñu xamal ne ci seen morom un bon jour mun nañ xëy ku ci nekk di weer sa morom comme Kaliphone ak.